Jërëjëf mbokku internetu Sénégal Buzz 221, ñu nuyu leen rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz. Nu ñu koy defee ak yéen rek di leen dalalal ay ndaanaan, waaye nag tey ñu ñëw seet si koo xamante ne nag sénégalais xam nañ ko, àdduna ràññee ko bu baax a baax ci milieu artiste bi nga xamante ne nag mi ngi ci ne di ci bay waaram, di ci yëngatu, Pape Fall bu Wally Ballago Seck. Pape, maa ngi lay siyaar bu baax di la bégge, mon frère.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, di nuyu sama soxna, di nuyu kër gii ma dëkk, sama maam, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, maa ngi fay.
Yaa ngi ñuy fay bu baax a baax a baax. Naka yitte?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Naka jamono?
Waaw, jamono ngi nii rek, jamono ngi nii rek, doy waar lool. Waaw, doy waar lool nag.
Macha Allah, ma dooree suñu waxtaan rek keroog ci sortie bi nga xamante ni tey def nga ko ak suñu naataango yooyu noonu di waa Senbuzz. Pape Fall def témoignage bu am solo ci li nga xamante ni tey noonu la ko suñu borom def, mu touché sénégalais yëpp. Tey lan la Pape Fall mën a ñëwaat ci loolu noonu tey nga defoon keroog ci témoignage boobu?
Waaw, loolu damay wax alhamdulilah rabbil alamin rek. Comme que Yàlla dogal na def naa ko mu réussir. Sénégalais yi kontaan ci, ñu may woo fu ne. Waaw, loolu damay ñaan Yàlla rek. Waaw, chaque année, chaque heure bu ma ko defee rek mu neex sénégalais yi, loolu laa ñaan Yàlla. Waaw, parce que doomu aadama nag matut. Waaw, lu ci jub rek ñu xam ni maanaam doomu aadama la, ya maanaam Yàlla la, waaye nag lu ci dëng ñu xam ne maanaam matati doomu aadama la. Du suñu njàmbaar, waaye suñu kii la.
Ñu kontaan ci vie dund bi nga xamante ni yaa ngi koy dund, ma melokaan bi nga xamante ni tey suñu borom tey teg la ko, nga nangu ko, kontaan ci loolu, nga apprécier, sénégalais yëpp gën a kontaan ci yow. Lan la Pape Fall tamit di waxaat ci loolu noonu nga xamante ni tey keroog ñëwoon nga ci?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, moo tax ma ne lépp looy nekk lu ne da nga ci am fulla ak fayda, Yàlla dimbali la ci. Xam nga yéen ñi ñu am personnalité ngeen seen bopp, ñu am fulla ngeen, ñu am fayda ngeen, te dara caaxaan du leen yëkkati mukk. Seen liggéey bii da ngeen ci am fulla ak fayda ba Yàlla dimbali leen ci, ngeen dem fu ne. Ku ngeen dëkk micro mu sawar a wax ak yéen, ndax seen jom ak seen fulla ak seen fit moo tax. Kon man bu ngeen ñëwee ci man, loolu dama ci sant Yàlla baax a baax a baax, di ci kontaan bu baax a baax, te mën a génn ñoo far. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, li nga ma laaj nag, li ma faral li ma waxoon gars yi rek laa leen di wax. Affaire handicapé bi lañ doon wax. Man leen handicapé du dara. Ay cër, loxo ak tànk du dara. Am xel mooy nit. Te Yàlla jox na ma ko. Am xel mooy doomu aadama, te Yàlla jox na ma ko mu mat. Waaw. Yàlla dogal na nit ñi bëgg nañ ma, sénégalais yi bëgg nañ ma. May joué muy neex, di toj fu ne. Nit ñi kontaan ci loolu. Tey mën na maa mel ni tey ma neexee may timit wala dara. Te su boobaa da ngay gën a sonn. Li nga xas doon, li la xas Yàlla def, def na la ko ba noppi. Kon da lay neex. Yàlla nga am ci tuyaaba. Ndax kenn xamul fi doon lu Yàlla denc ëllëg. Man xawma ko. Ma Yàlla denc ëllëg xawma ko. Waaw. Waaye nag bu la Yàlla mel man lii dama ci fert saa yi. Dama ci fert trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw. Am ci contentement lool sax nag. Waaw. Ndax suñu borom mooy bind. Ñu ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Waaw, laqad karamnaa banii aadama la wax. Waaw, loolu la wax. Kon kenn gënu kenn. Waaw, ñu ñëpp ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañ dellu.
Macha Allah, loolu tamit doonaat ay kàddu yu ama am solo. Mais nag fu mu nekk nii moom, yaakaar naa ne ku ne Pape Fall ne Wally Ballago Seck. Keroog seetaan nga sortie bi Wally Seck def?
Waaw, seetaan naa ko. Waaw, bi mu def barki dem si suba. Boobu seetaan naa ko.
Naka nga gisee tey sortie bi mu def, di naqarlu li nga xamante ne ñu ngi koy teg ci deram bi, ay tuuma yoo xamante ne mi ngi koy déggee fu ne, ba ci dund ay affaires yi nga xamante ne métti na ci famem? Lan la Pape Fall di wax ci loolu noonu en tant que sa diggante ak Wally Seck?
Xam nga sénégalais leen na ci am si ñoom. Yàlla dafa dogal dana mën na la pousse ba nga tàkk. Ñu ji ba nga xam ne fi ñu toll maanaam léegi teel ñëpp kii la. Nga commencé nag, ñu commencé nag di sànni xeer, di def ay doj. Wally amul kenn xaarum Yàlla. Barke Seydina Mohamed. Man dama bëgg gaa yi xam ni fukki yu mel ni Wally Seck bu ko Sénégalais yi amoon dana war a daw ba dem. Ci njàmbaar, ci fulla, ci fayda, ci jom, ci nangoo liggéey, mën a dimbali ay mbokkam, mën a dimbali ñeneen ñi dul ay mbokkam, te ñeneen ñi dul ay mbokkam la gën a mën a sonn sax ci ay mbokkam. Kon gaa yi war na mën a bàyyi jàmbur bi mu liggéey te Yàlla tax. Barki de moo njaay lañu jooy bàyyam noppeeguñu. Yaa ngi dégg? Ñu ne déeti waaye ñu jooy ci Laala Faal sëriñam ba noppeeguñu. Kon am na ci loo xamante ni as gor gor loo nga mën a doon. Te Sénégal dafa tàmm ñaari baat yi, dëmm nga wala góor jigéen nga. Mooy Yàlla baat boobu. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu war nga ko xoolaat bu baax a baax a baax. Di ñaan tamit autorité sénégalais yi. Man maa ngi leen tàllal loxo, man Pape Fall. Ngir Yàlla war suuli yi. Nan dimbali Wally Ballago Seck bu baax a baax a baax. Gën ko soutenir. Gën ko jàppale. Te Yàlla tax. Gën ko taxaw.
Ba li nga xamante ni nit ñaa koy wax ci moom wala dara mu amati. Waaw, te état Sénégal bi dong moo ci man dara. Wally kilifa la, day contribuer ci dëkk bi, di fay impôt ci dëkk bi. Kon toll na foo xamante ni fi ñu toll, maanaam waratu dégg yenn baat ñaaw. Ndax tey ginnaaw Yàlla bu neen Youssou Ndour, après Wally Seck ci teg. Mu neex mu naqari, loolu Yàlla dogal. Nan nangul loolu. Yàlla wala Yàlla ko fi teg. Nan nangu Yàlla moo ko fi teg. Nan nangu loolu. Ku ko nangu doo sonn. Barke Seydina Mohamed. Ah, man de ni ma ko def noonu la ko war a ñëpp war a def. Seetaan ko nii ni ko Yàlla def. Te ànd ak moom ci loolu. Te nangul ko ko. Boo ko bañee da ngay sonn. Nit ki ne lu la Yàlla defal, boo ko bañee da ngay sonn. Waaw. Man tey lu ma doon tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba bi ma yaakaar, Wally moo tax. Barke Serigne Bamba. Man ku Serigne Touba rek laa yaakaar, Serigne Touba rek laa gëm. Kon am na ci loo xamante ni tey bu amee, gars yi nañ dellu si waat seen xel yi te xam ni booy bi dafa nekk ci ndawam, di dox ndawam. Nan ko bàyyi mu dox doxam te yéene ko jàmm. Ndax doomi gor la, doomi jullit la, ndax Thione Seck yar na ay doomam. Thione Seck jàng na. Ku ne xam ne Thione Seck, ñëpp dégg nañ ba tàyyi Thione Seck la mu wax téere la. Yàlla na ko Yàlla yërëm seen papa jooju. Kon gars yi nan seetaat li ñuy def bu baax a baax a baax a baax te Yàlla tax. Wally nan ko bàyyi mu liggéey, bàyyi ko ak xelam. Te bàyyi baat bu ñaaw bi ñu jël di ko teg ci moom. Wally Baay Faal la. Wally góor Yàlla la. Wally am na fulla, am na fayda. Wally jabar ju rafet la ko Yàlla may, macha Allah. Soxna ay dara ma ko nuyu bu baax. Kon lan mooy problème bi? Bu dee woy mën na ko, macha Allah. Bu dee xol bu rëy mën a joxe te Yàlla tax alalam mi ngi koy def. Kon lan mooy problème bi? Nan bàyyi jàmbur bi.
Tey dem na ba ne bu fekkee sax guerre musicale la sax, mën nañ ko yemale ci musique. Da nga jàpp ne xeexante ci musique tey moo tax ñu koy jéem a dëkkale yenn nii, wala lan nga jàpp yow?
Non, moom dafay waxee foofu sax. Moom dafay waxee noonu rek. Waaye Wally du borom kenn ci musique. Dañuy waxtaan rek. Dañuy waxtaan, mën naa ko wax. Waaw, Wally du morom kenn ci musique. Gone yi dañoo war a dem jàngiwaat musique. Gën a liggéeyiwaat. Musique du concurrence. Xam lu war a def? Ñi ma xool seen grand yi. Ku ci mel ni Wally Seck, ku ci mel ni Pape Diouf, ku ci mel ni Aline Mbaye Nder. Ñu dem laaj leen idée. Di leen laaj idée. Ñu jox leen ay conseil, te ñoom lu leen wax mu doy, ñu doyloo ko. Ñu déglu ñooñu. Ñu déglu Wally, di déglu Pape Diouf, di déglu keneen ak keneen. Ba ñu déglu ñeneen ñi. Ndax parce que waykat su demee ba toll fenn fii, dafa war a am encourage bu dëgër. Encourage bu baax. Encourage mooy yóbbu musique fu ne, mooy yóbbu waykat fu ne. Encourage bu dëgër ak kii ak staff bu déggoo. Maanaam mooy yóbbu waykat fu ne. Kon ñoom nan déglu ji, nan dem jàngiwaat musique te dem topp seen grand yi, seen ginnaaw grand yi. Bàyyi Wally Seck mu jiitu, bàyyi Pape Diouf mu jiitu. Ñu topp seen ginnaaw, ñu dem liggéey te bàyyi li ñuy def. Wally dafa mbapat ba ci fi mu egg si. Waaw, Wally li mu am nii caaxaane wu ko.
Dëgg la.
Tey bu yaa fusoon du yegg si fi mu egg si. Li nga xam ne Wally commencé gul, damay faral di wax ba tey ni Wally ba tey commencé gul way, mais gars yi déggagul ma. Wally musique bi boo xoolee léegi sax, ay boo xoolee buñ ay jamono musique bi ni mu demee woon bu njëkk ak léegi, nga xam ne nga war a xam ni musique bi léegi mu ngi ko changé. Parce que bu demee ba indi ay malien bi, ñu changé orchestre bi, changé musique bi, di guitare muy neex, nga war a xam ne musique baa ngi dem. Di dem si kaw bi, di ànd ak ay rapport yoo xamante ni ñu bëri bëgg nañ ci, ñu jàpp nañ Wally, jàpp nañ fi ñu toll ci àddunaam, du dem ba taxaw ak ñoom. Pourquoi pas mu ñëw taxaw, mu taxaw ak ñoom? War a mën a taxaw ak ñoom ko, bien sûr. Parce que ay nit lan. Te Wally nag, wax dëgg Yàlla nag, toll na foo xamante ni ci réew mi kilifa la ci réew mi. Na ko gaa yi jox cër, du seen morom de. Du seen morom. Man maay wax ak yow.
Waaw.
Du seen morom. Nan bàyyi jàmbur bi, jeq ñu moom dara. Wally comme dajeel nga wax ko si soxla, nga ñàkk ko wax si soxla, da koy def. Parce que jàpp na ni comme gis rek war naa mën a teral. Te effectivement noonu la demee. Comme gis mi ngi lay dimbali. Comme gis mi ngi lay jàppale. Xarit tabaski chaque année mi ngi jox gars yi. Chaque année man mii di wax yow, chaque année mu jox ma xar. Bëgg ma lool, yëmalewu ma ak dara. Am fu ma teg. Kon Sénégalais yi, bu fekkee ni am na ci ñoo xamante ni nee nañ bëgg nañ Pape Fall wala bëgg nañ Wally, nañ gën a jóg, gën a jàppale Wally te Yàlla tax. Te am na ci ñoo xamante ni tey, maanaam bu fekkee ni man ñu ngi may bàyyi xel, nan na dimbali ngir Yàlla. Maa ngi ñaan Sénégalais yi ngir Serigne Touba. Bu baat bi ñaaw bi bëggatuma ko dégg mukk ñu koy wax Wally. Man bëggatuma loolu. Muy man muy sama morom ci yam. Nan bañ a wax bu ñu waxati loolu. Waaw.
Macha Allah, mu doon ki nga xamante ni tey mooy sa leader di Wally Ballago Seck. Yàggul dara fan yee passé ñu jàppoon ñi nga xamante ni ñooy ay fecckatam di Ameth Badiane ak Ameth Thiou. Tey nag yoon àtte na leen, daan leen li nga xamante ni moo di un mois ci kaso bi. Lan la Pape Fall di waxaat ci loolu?
Waaw, loolu so loolu moom looloo ma gën a tiis man. Man looloo ma gën a tiis. Parce que sama ñaari xarit, sama ñaari kilifa, di sama kilifa ci aar bi lan téye. Ki ci jiitu muy Amady Badiane. Kooku dama ko bëgg trop. Sénégal yëpp xam ko. Sama téléphone bi moom laa def profil. Waaw. Moom laa def profil nii. Mën nga ko wane. Mën nga ko wane léegi ci kii bi bu la neexee.
Ndeysaan.
Waaw, moom laa def profil. Amady dama ko bëgg trop.
Ndeysaan.
Ameth ci tamit nekk koo xamante ni ku baax la ci man. Bëgg ma lool. Nattu nag du ñàkk ci doomu adama, ndax Yàlla bu la bëggee danay teg ay nattu. Waaye lii nii lii am nii, ñoom du seen yaafus, du seen ñàkk fayda, du seen mbon. Kenn xamul woon ne loolu. Amady am na fulla, am na personnalité, am na dignité ci boppam. Ameth am na fulla, am na personnalité, am na dignité ci boppam. Mais li ma la waxoon rek, nee naa la yàqkat ak loo ko sang baadoolo, loo ko sang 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 te baadoolo lay doon. Nit ñi xamagun lan mooy seen ñun, lan mooy seen valeur, lan mooy seen valeur. Te pourtant lii yàgg na fi am, yàgg na fi am, mais lii du dara. Xëy na nag njumte moom te wees. Doomu aadama day jum. Waaye nag am na ci loo xamante ni wut a tax ngay def na ko suñu noonu. Jël jàpp doomu jàmbur yi tëj ci kaso bi wala kii ci loo xamante ni maanaam dañu bëggal Sénégal yi moo leen taxoon a jóg ak émission bi jàpp leen. Te Amady dafa am xadar. Kaw seen Wally fi ni bu ci nekkee, surtout événement yi mel nii. Maanaam Amady bi ngay gis ak Amady bi nekk ci kaw seen du bokk, man xam naa ko.
Am naa nouvelle sax ni dem nga ba foofu seeti ko, jàmm sa seeti ko ci nouvelle yi nga xamante ne moom la nekkee foofu.
Waaw, maanaam man mënumaa jàkkaarloog Amady. Man mënumaa jàkkaarloog Amady parce que man xam naa man sama bopp man. Te xam naa fi ma teg. Mënuma ci jàkkaarloog kenn, ñoom ñaar ñëpp mënuma ci jàkkaarloog kenn. Wóolu Serigne Touba. Di leen ñaanal Yàlla caabi féete leen kanam. Ñu dellu seen njaboot yi. Amady bu yàggul a takk jabar, yàggu ko teg soxnaam. Soxnaam nag mu ko wax ne ko di courage. Waaw. Di ko ñaanal Yàlla may ko xalum muñ. Te xam ne ku Yàlla ku mbëgg day teg nag, te lii day jeex incha Allah rabbi, kenn ku ne nekkaat ci yeneen. Te yii yëpp day passé, après nekk li day nekk li day mujj. Waaw. Yàlla na Yàlla génnee barke Seydina Muhammad ci nu mu gën a gaawee. Ñu delluwaat seeni soxla. Waaw.
Macha Allah, loolu tamit ay ñaan yu am solo la kooku ci ñu frère Amady Badiane ak Ameth Thiou. Yal na leen Yàlla gaaw génnee fi nga xamante ne mooy foofu lañ nekk. Mais tabaski bi nag, Pape, daa mel ni dégg naa da nga ren da nga samp daral de.
Waaw, tabaski bi nag gars yi moom xam nga rek ñun chaque année gars yi foofu lañu kii. Pa Modou Mbaye nag ren moom moo yor affaire yi.
Daral bi sa daral la wala?
Waaw, non, daral sama daral la parce que ñun ñëpp benn la. Waaw, sama daral la moom, ndax daralu Faramareen la, daralu Pa Modou Mbaye la, daralu Pa Fall la, daralu Waly la, ñun ñëpp ci leen bokk. Waaw, daral bi daal wax dëgg Yàlla moom mu ngi noonu daal. Waaw. Moom ku ñëw daal moom leer na leen fi mu toll nii yow li maanaam dëgg la ci yow ci sa bëgg Waly ak sa tolluwaay ci Waly ci nga bokk. Ñun ay Faramareen la, ñun dañoo war a yaatal waaye war ñoo xatal. Waaw.
Soppee Waly nag xam naa nag yaa ngi leen di woo ma defal la publicité bi rek, ñoom ñëpp ñu ñëw jënd si xar. Ndax
Waaw, soppee Waly yi nag dana war a ñëw. Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, dana war a ñëw nag jënd si xar yi nag ah. Waaw, race bi nag am na fa moom. Am na ay asawat. Waaw, am na ay bali bali, am na ay ladum, ñëw leen daal. Waaw, ñu ngi ci Nord Foire bi ah, rond point bi. Rond point Nord Foire bi.
Xanaa Caam ren yaa koy jox xar?
Saa yi maa ko jox xar, saa yi moom xam naa xar maa ko jox. Maa ko jox xar, yow sax maa la jox xar.
Dégg nga loolu.
Yéen maa leen di jox xar yéen. Waaw, dina gars yi ñëw daal. Ah, fekk ñu foofu ci daral bi. Ñun ñëpp ñu ngi foofu toog. Su ndikkee waaw, ñu waxtaan kaf bégee loolu lan xam. Ñun ay Faramareen ay noble lan. Waaw, ku dikk ñu yaatal la. Ñun xamuñu xuloo, xamuñu xeex, xamuñu coow wala dara, xamuñu yooyu. Kaf ree leen xam. Yëkki suñu alal teral la. Waaw, loolu lan xam. Ak jàmm, loolu daal lan xam.
Dernière kàddu yi ngay dénk ki nga xamante ni moo di waaw, mooy sa frère Wally Ballago Seck. Mais balaa maa ñëw ci loolu, Pape Fall, la moo tax yow ci aar nga nekk mais duñ la gis lu bëri ci kaw seen la moo tax Pape Fall duñ ko gis ci kaw seen lu bëri muy fecc?
Waaw, am na ci loo xamante ni.
Waaw.
Maanaam ay spectacle lay doon tey.
Waaw.
Maanaam bu Wally dee spectacle su ma sentiree wala dara, dama ñëw rek yéeg. Waaw, mais nag am na ci yoo xamante ni bu fekkee ne programme man bokkuma ci programme boobu, damay xaar. Waaw, damay xaar parce que loo bokk nag, loo bokk ba ñëpp xam na ci. Maanaam wurutoo na fi di bokkante, man dépassé naa yooyu léegi. Waaw, léegi damay toog sama roq rek jàpp sama njàmbur. Wally sentir mi rek ne ma booy kaay.
Waaw, na ma defal lii ak defal ma lii ak lii, ma defal ko loolu, pare naa ci. Waaw.
Mais bu dul Wally doo feccal keneen yow?
Waaw, non, an kay boobu tey maa ngi ni Kéba Seck ni sama papa la, parce que lépp lépp Faramareen la. Des fois sax ñun vendredi bi passé nii, fa laa bàyyi Wally. Soirée bi mu doon tëgg Baara Mundi. Damaa dem bi demee soirée ba pare, soirée ba 4 heures ma jóge fa doog a dem Kéba. Noonu laay def. Waaw, chaque samedi, chaque dimanche des fois tamit ma dem Kéba wala ma nekk Wally, wala ma dem Wally soirée. Te ndax man su ma demee soirée Wally ak ma demul soirée Wally yëpp damay am kase. Loolu Yàlla dogal. Kéba bu ma demee soirée Kéba ak ma demul soirée Kéba yëpp damay am kase. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu sant Yàlla la. Waaye nag Kéba sama papa la ju baax nag lool, bëgg ma lool nag. Waaw, Faramareen, sama Faramareen bu baax bi, borom xolu or bi, man nee naa ko yow borom xolu jamaa nga. Yàlla ko Yàlla defal jàmm ci musique bi.
Mais bu dul ki nga xamante ni mooy Faramareen yi tey nag, yeneen artistes yi sentir Pape Fall seen biir clip wala seen kaw concert, Pape Fall dina leen wuy ji?
Waaw, danaa dem nag, mais nag dinaa dem ak condition. Dinaa dem wax, dinaa dem tey bu fekkoon ne da nga bëgg a def clip, bëgg ma ci woo, dama naan leen carrément temps laa bëgg ngeen kii ñu waxtaan ba déggoo. Waaw kay, ñu waxtaanee ba kii, après am naa ménageur Rosé Diop. Waaw, Rosé lay waxtaanal, après yaa ma gën a xam. Rosé ma ko nuyu baax nag, sama ménageur boobu. Waaw, moom lay waxtaanal daal. Waaw, mais nag à part yooyu moom fi mu toll wax dëgg Yàlla nag moom fa ma bokk. Moom bu nu amee soirée, moom fa laay nekk, du ma dem fenn nag. Waaw, fa laay nekk moom.
Mais Pape Fall, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci dalal la bi nga xamante ni nag tey seqoon nañ ko ak yow, muy waxtaan yu am solo boo xamante ni waxtaan nañ ko ci sa frère, ci sa xarit. Ah, yan kàddu rek nga ñu mën a wax ci moom rek loo xamante ni dañ koy tëjaale?
Waaw, Wally day nit ku baax la. Nit ku baax la te jàmbar bi Yàlla la. Te nitu diine la, te jàng na Alxuraan. Ndax Thione Seck dafa yar ay doomam de, wax naa ko sànq. Dafa yar ay doomam, ñëpp la yar. Waaw, bëri na. Wally dafa bëri kersa. Xam nga ne Wally nitu kersa la. Wally bëggul sax ku ko mere. Wally boo ko mere sax bu jàkkaarloo yow ni bu nekk ci bu la gisee nii. Maanaam yow lay, maanaam day bu lay gisee day wàcc oto fi ci yow la njëkk a jubal. Wax ak yow. Waa mais gars yi nu mu demee noonu. Kaf ak yow, kott la, wax ak yow. Bëggul ku ko mere, xol bee rafet. Wax dëgg fa Yàlla. Kon ku mel noonu te Wally, man moo nee naa gars yi, man mooy sunu Michael Jackson fii Sénégal. Wally Seck mooy sunu Michael Jackson, mooy sunu Youssou Ndour, mooy sunu Baaba Maal, mooy sunu Ismaïla Lo, mooy sunu Thione Seck. Loolu Yàlla dogal. Kon liggéey rek wóor. Te gars yi may ko jàmm ci kaw buñ ko mayee jàmm. Te dañ koy may jàmm. Waaw. Ndax fi mu toll nii du ma am jàmm, damay am jàmm pare te kee du am jàmm, loolu mënut a nekk. Waaw. Wally day am jàmm for force. Day am jàmm. Waaw, moom da koy am. Waaw. Li may wax nag mooy nuyu Sénégalais yi. Di sant nag, di gërëm. Di nuyu ñëpp. Waaw. Ndax am na ci loo xamante ni lépp mënu ma koo wax. Waaw, lépp mënu ma koo wax, waaye sant Yàlla rek, sant Yàlla moom moo war a jàmm. Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sant Yàlla baax, di leen nuyu yéen. Di nuyu suñu waa kër gi. Ah, di lu ko dale ci sama maam ji fi nekk ci kër gi mooy Mayang Faye, maa ngi ko nuyu. Di nuyu goroom yi ci nekk ci kër gi. Fadiaka moo jiitu ci kër gi. Waaw, ak jëkkëram Modou Gueye. Di nuyu Fatou Ngaye bu baax a baax ak jëkkëram Baye Gueye. Ak borom néeg bi. Ah, Absa Ndiaye. Ak Xaarim sama rakk bi. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Di leen gërëm, di nuyu sama yaay Ngaru. Sama papa Dame Fall. Ak sama soxna Awa. Kooku moom nee naa ko man, nee naa ko yaay sama soxna ay dara, moom mooy sama lépp moom. Waaw, maram Fall.
Foofu moom ngay njëkkee, moom ngay mujjee. Pape na waate nga.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, waaw, maa ngi nuyu ñëpp.
Pape Fall non ah.
Maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen gërëm.
Mais kañ ngay takk ñaareel?
Ñaareel xam naa léegi rek incha Allah. Ñaareel moom nekk na sama xel lool.
Nga ne?
Nekk na sama xel de, man bokk maa gaay yi de.
Kan da nga dëggal sa bopp?
Yii, bokk maa gaay yi, man dama naa am fit man.
Nga ne?
Du ma ragal.
Ah.
Waaw.
Kon yaa ngi ci yoon bi nii.
Maa la wax ni.
Kuy ñaani loolu, Waly?
Waaw, Waly, xam ne lépp Waly ko def, man sama lépp Waly la. Sama lépp Waly la.
Kon nag nañu waaj, ah, yéen ñi nga xamante ne yéen soppee Pape Fall. Pape Fall nag nee nga mu ngi leen di jox dig daje, nee na day waaj a takk ñaareel. Awa, yaa ngi dégg, ah, xaaw ma jaxasal ak Awa. Mais mbokk yi, kontaan nañ bu baax, ah, ci dalal bi ñu ko dalal rek. Ni ñu koy waxee, nit ku baax la, nit la koo xamante ni sénégalais dañ ko bëgg, ah, ndax ñi nga xamante ne tey noonu la mel ci baaxam ak bëgg nit, rawatina jëmm ji nga xamante ni nag Yàlla boole nag ak moom muy Wally Ballago Seck nag, mu dem ci dem boo xamante ne amu ci sago, ah, mais nag di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ne amoon nañ ko ci moom, ci waxtaanee ki nga xamante ni moo di frère am Wally Ballago Seck. Pape, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.